Mais Ndiaga, tey dama ñëw pour ñu waxtaan ci làmb lay ba tey, mais dañuy waxtaan décision bi nga dégg ministre de l'intérieur jël ko ci làmb ji ak jafe-jafe yi ci am. Yow loolu noo ko gisee?
Waaw, di wax rek ñoom ay responsable lañ. Xam nga état moo yilif ñëpp. Te nit sa njaboot buñ commencé nga gis ci loo xamut, da ngay def tekk. Boo ne tekk rek tekk ko noonu. Te làmb jamono il faut que man dama ànd ak ñoom 100%.
Yow ànd nga ci liñ def?
Ànd naa ci leen def.
Ndax?
Ndax làmb bi ngi toll foo xam ne buñ ci waxtaanee wu toogaat, arrêté lépp, toogaat waxtaan, làmb mën naa egg foo xam ne du ñu neex. Ndax làmb bu demee ba tey mbër amatul sécurité, journaliste amatul sécurité, peuple sénégalais amatuñu sécurité. Wax dëgg yàlla nag, kilifa yi war nañoo jël seen responsable ci xoolaat làmb mooy fan. Ndax kër sax boo ko yoree dem ba gis yenn détails yi, war ngaa mën a toogaa woo njaboot ñu toog waxtaane ko, ñu xool fu ñu jëm. Ndax làmb moom làmb réew mi la, ñu ñëpp ñoo ko bokk. Sport national la. Kon du nekk loo xam ne dañ ko war a caaxaane wala dañ ko war a mën a foye. Mais coow li ci ne jamono ji bëri na bëri goo xam ne faaw ñu toogaat xool ko.
Mais coow li nga yaakaar ni Ndiaga, mbër yi ci boppam ñoom seen bopp waruñu woon ni ñoo waroon a njëkk a jug wax ci avant état di ci jël décision.
Xam nga làmb fi mu toll nii, bu nit génnee àdduna, prince yi ci boobu ñoo war a njëkk a génn, muy mbër yu mag yi, rawatina Modou Lo, roi des arènes. Moo war na njëkk a génn def sortie. Balla Gaye waxi noppi, Gris Bordeaux waxi noppi, Boy Kaïré waxi noppi, keneen Ama Baldé, Franc, ñoom ñëpp ba ci Reug Reug, ñoom ñëpp war a génn def ay sortie waxtaan ak nit ñi, ñu xam lan la état bi bëgg. État bet na woowal axlu làmb waxtaan ak ñoom. Ndax bu ñu xëyee xëy rek ñu ne arrêté nañ làmb, ñu bëri duñu comprendre.
Mais état bi li mu def tamit, parce que làmb bu amee violence yi ci am dafa bari, agression bi ba nit ñàkk ci bakkanam, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana te yéexe ñu di masawu ay mbokkam. Loolu tamit yaakaar naa yoon la tamit état jël ci dogal.
Waaw, xam nga tey bu dee da nga dem côté moo xam Caaroy la kooku dëkk, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, di leen masaw. Mais état faaw mu jël dogal. Mais lu mel ni lambu Sénégal, man ànd naa ci état pour muy arrêté lamb ci. Mais warul arrêté à vie, bugguma dégg loolu.
Non, non, pour l'instant.
Pour l'instant dama bëgg ñu woowaat ñi seq làmb, ñu toog a waxtaanee làmb. Ndax bakkan du caaxaan. Ndax boo xoolee ba ci biir nag, am di Moustapha, Sénégal li jël bakkan dafa bëri lool.
Lool sax kay yomb.
Boo demee ci politique, ñaata bakkan ñoo fi dee?
Bari na.
Pour politique. Boo demee ci football, ñaata bakkan ñoo fi wàcc? Boo demee ci làmb, ñaata bakkan ñoo fi wàcc? Kon boo xoolee ba ci biir, waxtaanee làmb baax na, mais waxtaanee réew mi baax na, ndëppaat ko waxtaan ak nit ñi. Ndax li xew ci réew mi kenn xamut lu mu doon.
Mais nga yaakaar loolu lan moo waral, lu waral jikko yi sa soppeeku, raye gi bari, lu waral loolu?
Gone yi ñoo yaratul, gone yi yarootuñ.
Mais est-ce que ñi war a yar ñoo yaree?
Am na Moustapha, kii gàmm ak xiiraas dem daa bokkut. Léeg-léeg damay faral làmb, ndax bu ñu waxee ne làmb ji la, léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne duñ dem stade. Simol lan soxla. Simol boobu nag lan war a xool nan la ñuy tasee simol bi ak ful bi.
Surtout.
Am na ñoo xam ne mbër bi suy génn dañ koy accompagner, dañuy dëppaat. Bëkk démb rek daal suñu koñ bi, gars yi dañoo dem ba pare dëppaat, di raafal téléphone jàmbur yi, moto jàmbur yi, oto jàmbur yi, di toj di taal. Pour lan?
Moo jaaxal, moo jaaxal.
Tey mbër yi ngay gis fii, amul benn mbër boo xam ne dafay bëri ji ak équipe bi ne ñuy këf téléphone jàmbur wala ñu toj wala ñuy taal. Yaa ngi may dégg? Tey ñun li ñu bokk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. État bi daal, muy nawetaan, muy làmb, muy leneen ak leneen, dañ ci war a jël ay responsable yu sérieux. Ku ci nekk sa gox nag, yaa ko am côté làmb la, milieu làmb la, nga jim cee organiser wu, ànd ak état bi ci lim bëgg ñu doxal ko pour làmb mën a jëm ca kanam. Buñ ko mënul nag, ñu licencié làmb.
Kon yow li état bi def, yow ànd nga ci?
Dama ci ànd 100%. Xam nga ndax man kenn waxuma maa fekk. Man bërki démb làmb ji bi mu tasee, mais man dama yéemu ci àdduna. Sa oto buñ koy fekkee dañ koy toj, saaga la ndey ku forto diw nangam. Yow nga nekk journaliste, ñu bëgg la agressé, dóor lay birig. Man sunu scène bi sax la ñu birig la ñu yen, yaakaar naa.
Door nañ ñu birig kay, door nañ ñu birig kay.
Léegi yow loolu moom làmb ja koo jërut.
Waaw, dëgg yàlla, dëgg yàlla.
Tey man làmb amul benn mbër bu mën a régler ay supporters am. Amul benn mbër. Kon état moo war a jël ay responsable, woo làmb, waxtaan ak ñoom. Suñ ca mënee ànd, ñu doxal làmb. Suñ ko mënul, ñu annulé làmb. Ndax bakkan du caaxaan. Sport bu ñu koy def, Bokk ndey bokk baay moo ko tax a jóg. Mais du rey, du violence, du dara. Yaa ngi may dégg? Tax métti na métti goo xam ne léegi kenn mënatul xam kan mooy kan. Ndax yow tey bu làmb jeexee, boo génnee sa kër ñu agressé la. Boo duggee ci làmb yi ñu agressé la, bu mbër mi départ ñu agressé la. Ñun suñ koñ fii, saa yu mbër di génn dañuy tëj suñu buntu kër yëpp. Léegi dafay dem ba mel ni nag dafay nekk ñii dañuy jariñu ci làmb, mais ñi dañuy loru ci làmb. Te peuple bi soxlaa nag ñëpp ay ñàkk, te peuple bi ñoo soxla jàmm. Kon làmb faaw mu andi jàmm wala mu ñàkk.
Mais est-ce que gisoo ni tamit yow maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy mbër yu mag yi, ñoom ñoo ci war a gën a njëkk a dox, bu war cee gën a mën a wax ba tax état bi yokku leen doole tamit?
Waaw, moom laay wax chaque jour. Xam nga tey mbër yëpp war a génn def sortie, ñëpp war a génn def sortie, xamal booy yi ne leen lamb ji, ndax nit ñi bëri dañuy dégg ñu naan lamb ak football nangam, lamb ak li xew ci lamb, man gisuma ko fenn. Nawetaan yàgg naa am, simol yàgg naa am, mais man li ma gis ci arène nationale bi, et puis arène nationale bi kenn mënu fee rëcce. Am ni Moustapha, arène nationale bi li fi nekk amul sax espace boo mën a rëccee.
Waaw, waxal ci loolu.
Xam nga léegi da nga am benn bayal boo xam ne léegi nga boroxlu njaab sa njaabum nante dem ñibbi. Mais arène nationale boo xam ne boo tourné am ndox ngay gis, génn gisi bandi, tourné gisi jaasi, taw gis gestu gisi xeer. Léegi fan la nit ñi jëm? Léegi il est temps ñu arrêté ko, ñëpp toog, ku ci ne xoolaat sa bopp. Waa lamb nanu téye lamb, ñu bokk ci lamb ñu gën leen ci lamb ci.
Yow ban solution nga gis?
Lamb lamb dana am gan gune te ku ñëw ñu teral la. Lamb dafa am gan gune te ku ñëw ñu entré la. Am na ñoo xam ne dañu la wax entre pas la war a wax ci làmb. Yow da ngay gis koo xam ne def signature contrat nan may ah pen laa tëdd di yuuxu. Léegi sax Yàlla ma Yàlla jégal, boo amul jaar jaaru kaso sax doo am yenn supporters yi.
Kon daal su ma la déggee, ñoom ñooy njëkk a wone li tax xale yi mën a dal ci kaw nit ñi.
Di kaw de, ndax est-ce que nit boo nekkee référence, nekk mbër mu ñëpp bëgg, war ngaa mën a xool say kaddu ci sa open press, nga xool kaddu yi ngay wax. Booy signature ak sa morom nga xam kaddu yi ngay wax. Ndax ñoom ay raison de morale la. Bëgg dem maa ngi félicité ñang baalo rek. Mi ngi naan kaso boo fa demee tey ñi fa nekk nañu gën a góorgóorlu, entraîné, jël seen wàll ci làmb ci. Ndax làmb lu baax rek moo fi ne. Làmb loo fi xool fekk ko fi. Mais nit boo jógee pour sa kër am ndey am baay, da nga war a xool ci lu baax la nga jëm cee dox, jëm cee wax, joxe benn exemple boo xam ne sa doom sax bu juddu woon tey bu ko xoolee ne sama baay wax na fi lii, image dafay des.
Ba am lu am solo loo xam ne da nga ko souligner léegi, muy problème mu ñi nekk ci face à face yi di wax neen ay man kaso laa jaar ak fii laa jaar.
Surtout.
Te bu njëkk kaso nit da ko doon nëbb.
Gàcce la,
Léegi ñoom ñi nga xam te ne ay référence la, nit ñi di leen roy si ñoom, ñoom ñooy wane ni kaso dañ maanaam dañuy wane day mel ni kaso lu baax la quoi.
fierté la.
Waaw.
Waaw.
Yow boo nekkee léegi, boo nekkee nante sax léegi da ngay am sa mafia boo xam ne yow maanaam man kaso laa jógee, am ñu la ci bëgg. Kaso nattu la, Yàlla moo koy teg ko neex, jombul kenn. Waaye boo fa jógee da nga ko war a jëlee, da nga ko war a jàngee loo xam ne ëllëg da nga koy teg ci tali bi wala ci mbedd mi, xale yi mën laa roy moytu ko. Yaa ngi may dégg? Kaso baaxul. Nanu orienté war xale yi ñu dem jàngi métier, liggéey, ji mu rus seen waajur yi. Simol fayul kenn, mais dëkk bi jaxasoo na sa waa ji, dëkk bi metti na, agression bi bëri na. État bi nag li mu def nii loolu rek la war a def. Waaye nag mbër yëpp la war, ku ci ne war ngaa génn wax ak say supporters, ku ci ne war ngaa génn wax ak fi nga bokk, pour ñu delluwaat suñu bopp, ñu xoolaat suñu bopp pour liggéey réew mi. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko war a liggéey. Lamb ay sénégalais ñoo koy def. Jaaykatu gerte caaf bi ci la bokk, jaaykatu ndox bi, ki defar tiset yi, même ki yéen caméraman, le jeune caméraman laa la, ak yéen ñu am site yi, yéen ñëpp yéen ngi jël seen xaalis investir ko ci pour ci lamb ji wala yeneen programme.
Bilaay.
Kon état war na mën a bàyyi xel. Ko dama jàpp ne lii dañ ko war a pause rek pour ñu toog waxtaan suñu biir, ñu bokk ndey bokk bàyyi, xoolaat lamb ba xam ne képp ku ci bokkul ñu génne la sànni. Ndax lamb dafa am famille, famille boobu nag am na ay rax. Ndax yow ku gëm làmb, amateur dëgg day sol lu rafet ànd ak soxnaam. Bu njëkk loolu mooy làmb am di Moustapha.
Dëgg la, dëgg la.
Day ànd ak am amateur day sol lu rafet ànd ak soxnaam dem si daan làmb ji mu jeex, nga ñibbi si sa kër jàmm ak salaam. Mais boo demee ba ñuy daj stade di jëli moto,
Léegi ñi ma dem sax di sol lu rafet.
ah man de wax dëgg Yàlla, man de moo tax ba ma laajee dem ma leen doomu dàngu laa faral, ndax doo mucc. Billaahi wallaahi doo mucc.
Wax nga dëgg de.
Léegi nag y a des problèmes quoi.
Mais lan nga gis na yow buñ ko defee dina régler problème bi, solution dina mën a am?
Man de tey su ma wax ak état tey, bu nu ajee làmb ji ba pare, danañ woowaat ministre sport ñu dénk ko làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Deuxièmement mooy ñu woo acteuru làmb yëpp ba pare làmb ji Amul benn doomu aadama boo xam ne man su ma jëlee décision en tant que autorité, en tant que kilifa, amul benn promoteur bu ko mën a buux, amul benn mbër bu mën a buux li may wax. Ndax il faut que ñu bañ a nekk complexe. Na man Balla Gaye moo jóge fi wala Modou Lo wala Aziz Ndiaye wala Gaston Mbengue, yàlla ñu yàlla wala keneen keneen wax rek nga am benn complexe. État bu jëlee ay décision, amul kenn ku war a mën a génn ba mu reculer. Man su ma làmb ji 7 heures pile mu tas. Bu tasul, même bu desee grand combat ba 30 secondes bu ci desee man ñu dagg làmb ci. Fekk defuñu loolu, duñ am dëgg ci la. Mais yow imagine toi da ngay jël sa décision, benn mbër bu am buzz ñëw wala benn promoteur ngay nga naa ko may naa la 15 000, may naa la 2000, 30 secondes buñ ko mayee ci làmb, nañ jël ay ordre yu leer. 7 heures pile làmb tas. Signature contrat ñu signature open press ñu dàq ko mu bañ a amati ci làmb.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.